Ay ca waay loolu rek may leen ma tuuti rek mu tuus après ñu ñëw ci yéen. May leen ñu waay, may leen ma tuuti waay mu tuus. May leen ñu waay ñu arrêté. Sonorisation dina ñëw ci yéen léegi, waaye Grand Prix Bulldozer se prépare.
Maa la ko wax.
Ndigal mooy tuus. Gàkku la àndal Youssou Ndour coach Faye.
Caam automobile. Maa la ko wax.
Thiandoum 2. Thiandoum 2, Youssou Ndour, Gàkku 2 ñoo indi ndigal. Ayca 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 ayca.
Waaw, bagage yaa ngi dugg, mi ngi noonu si buntu moo nekk nii, waaw.
Wane Bulldozer ñëwal nga taxaw. Bulldozer.
Xaar xaar bagage dugg, xaar xaar Malo Malo, xaar bagage dugg ba pare Malo.
Ibra, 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 bagage yi na dem wol.
Ay ca Bulldozer.
Len ci Pico Paco.
Combat baa ngi ci biir géew bi.
Ama ngoog.
Diggante
Le digne fils de Pikine.
Mbaye Diaw ak Gouye Gui Junior.
Doomu Pikine baa ngoog. Le combat le plus important de sa carrière. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Ama Baldé ndeysaan mi ngi noonu.
Ànd ak Malo Seras.
Bulldozer ñëwal nga tuus.
Ndeysaan, Malo lekkatul naanatul ndeysaan.
Doomu Pikine baa ngi noonu.
Malo Seras.
Mon petit-fils El
Il est comme un bouclier.
Latir.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga jàppale ñii ci bagage yi kii ma téye leen wala jox nii, jox ko kii mu téye leen, nga jàppale bagage yi ak blouson nga sol, joxal kii.
Latir Sukeer moo gën ci Mbaye Diaw.
Waaw, joxal kii bagage yi mu téye leen, nga jàppale leen bagage bu gaaw. Waaw, garaw loolu da ko jox. Ibrahima jàppale ñu, Ibrahima jàppale.
Bulldozer ñëwal nga tuus.
Suba teel. Maa la ko wax. Ndeysaan Moussa Suba teel.
Jeex na.
Aïcha Bulldozer.
Jërëjëf.
Jërëjëf ndigal.
Bulldozer ñëwal nga tuus.
Aïcha Bulldozer.
Bulldozer ñëwal tuus.
Aïcha Bulldozer.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Ah, ndigal ak noonu. Maa la ko wax. Ah, yaa ngi noonu.
Bulldozer mooy tuus.
Youssou Ndour, Balla Gaye Ndour.
Nandi Fall se prépare. Bulldozer mooy tuus.
Aïcha Bulldozer.
Nandi Fall se prépare. Ayca Bulldozer.
Waaw Babacar.
Aïcha waay.
Ndeysaan.
Nandi Fall se prépare.
Sama copain ngoog ndeysaan.
Nandi Fall ñëwal nga taxaw.
Ah, ku xool Maro xam ne lekkatul naanatul ndeysaan.
Combat bi nekk ci biir géew bi
Oh oh.
Ayca Bulldozer.
mooy diggante Mbaye Diaw ak Gouye Gui Junior.
Jeex na, jeex na.
L'homme Ama Baldé.
Jeex na.
Jeex na.
Waa jeex na.
Ndeysaan.
Waa Ndiaga Thiam.
Guy gi moo daan guy gi.
Ndiaga Thiam.
Baax na non. Dama la bëgg rek.
Libidor ci biir géew bi.
Gisuma la woon.
Ndiaga Thiam.
Gisuma la woon mon frère.
Libidor ci biir géew bi. Ñu préparé.
Sox bu ndaw ak Ngagne Faye ngeen préparé Ci biir géew bi.
Ñu dem waay.
Ndiaga Thiam Libidor ci biir géew bi. Aïcha.
Ñu dem.
Ama yàgg na si buntu bi.
Doxalal.
Il est 17h21. Bagage yaa ngoog. Abdou Bakhoum nuyu naa la.
Yaa kii na jël rek, waaw, jël yu xaw a gën a dis rek.
Waaw.
Kon leen lu mu gën a gaaw gën a baax. Kon leen jarul xool jëri feneen, jël leen ñu dem. Jarul jëri feneen, amul leen lu nga fekk la. Jël leen rek affaire yi dem ñu ba ci dem ba ci biir. Jël jël béebal lépp yow. Attan nga ko yow ak jëlaaleel kees gi.
Ndeysaan Abdou Bakhoum tey basam la.
Ayca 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 ayca.
Tey basam la, ndox maa ngoog.
Ndeysaan la police nationale
Nandi Fall ñëwal nga taxaw.
ñu leen di ñaanal Yàlla.
Nandi Fall.
Aïcha waay. Aïcha Blindé.
Nee na Nandi tuusul. Kon Ñang Baalo. Ñang Baalo. Woo naa la benn yoon.
Ama Baldé a rendez-vous avec l'histoire, mon frère. Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Ñang Baalo. Ñëwal nga tuus.
Ama a rendez-vous avec l'histoire. Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Ñuy wax ne
Ama a rendez-vous avec l'histoire. Ce dimanche 16 février 2025.
Ñang Baalo
Ce dimanche 16 février 2025.
mooy tuus.
Bantamba TV altine bu ne bu 21 heures jotee ba 22 heures ngeen ànd ak seen xarit El Hadji Ndiaye ñoo ko bàyyi ci
Ama a rendez-vous avec l'histoire.
Bulldozer jeex na.
ñu ci invité mbëri ndaw yi nag di wax ne yéen émission boobu mi ngi noonu direct lay doon nag de 16 heures à 18 heures, waaye guddi gi ñu rediffuser ko altine bu ne 16 heures 18 heures en direct Bantamba TV.
Jeex na. Bulldozer jeex na. Jeex na. Jeex na. Ñang Baalo mooy tuus. Ñoo bay.
Maa la ko wax, waaw.
Ñang Baalo mooy tuus.
Ay ca Ñang Baalo.
Su paree
Waaw.
doomu dàngu mooy tuus.
Maa la ko wax.
Ñang Baalo su paree doomu dàngu se prépare.
Na gaaw, na gaaw tuuti, wàcc
Doomu dàngu borom Tëngéej se prépare.
Ay ca doomu dangu préparé.
Aja
wàcc dafa bari.
may leen ñu tuuti rek. Xaali xaali may.
Ay ca Ñang Baalo.
Andi. Waaw, ci biir.
Xaali may.
Na gaaw tuuti waay.
Xaali may.
Kii bi ndox mi dafa bari quoi.
May leen ñu tuuti ñu tuus.
Lii sangu sangu dafa bari trop quoi.
Xaali may.
May leen ñooy xaali.
Xaali may. May leen ñu tuuti xaali may.
Xaali.
May leen ñu tuuti.
May leen ñu. May leen ñu xaali. May leen ñu.
Waa kër Ama Baldé may leen ñu tuuti. Xaali may leen ñu tuuti.
Waay may leen ñu waay xaali.
Waaw na tuus waay. Ma gumba ma gumba. Man nanu may tuuti ñu àggale tuus bi ayca. Ñang Baalo.
Préparé Sokh bu Ndaw, Ngagne Faye, ngeen préparé.
Lii daw na yaram, lii daw na yaram, lii daw na yaram. Ibra, Ibra, lii daw na yaram. Oh, lii daw na yaram, lii daw na yaram. Quel combat, quel combat, quel combat, quel combat!
Doomu Dangu se prépare. Doomu Dangu se prépare. Présentation ñoo ko bay.
Ayca.
Ndeysaan.
Sokh bu Ndaw nga préparé ak Ngagne Faye.
C'est du jamais vu. Un stade, une arène pleine à craquer.
Nga préparé yaa Mbacke Faye.
C'est du jamais vu.
Ayca, quatrième combat de la soirée, cinquième combat, ngeen préparé Sokh bu Ndaw, Maguette Faye, préparé.
Ama Baldé. Ama moo ngi yëngatu.
Doomu Dangu, doomu Dangu, doomu Dangu,
Thiatou Yoff
Nañ dugg ne.
Tuus. Doomu Dangu mooy tuus. Su paree Thiatou Yoff. Thiatou Yoff a ngi noonu. Noonu nga taxaw noonu, nga taxaw noonu bu tiital. Ndeysaan Ama Baldé nekk noonu ci biir géew bi. Alburax am nga ndam. Alburax.
Maa la ko wax.
Waay waay Baye Ala Ndiaye waay. Alburax am nga ndam.
Ci biir géew bi Sokh bu Ndaw, Sokh bu Ndaw ak Mbacke Faye
Ñoxo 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 ñoxo.
biir géew
Abou Ndour moo ngi muuñ. Abou Ndour a ngi muuñ.
Alaaji Iba, maa ngi lay ziar.
Abou Ndour loo gis?
Mais Iba, Ama Baldé mi tey
Ndiku
Ah.
du neex a daana.
ay ja Ndiku jógal.
Déedéet kay.
Ama Baldé du neex a daan parce que waa indi na li mbër di indi si événement bu mag.
Du neex a daan. Waaw. Dëgg la.
Waaw, boo ko xoolee xam ne liggéey na déjà. Loolu moom ñi ko gis ñëpp avant gis nañ ne il avait fondu et tout, mais ni mu ñëwee tey xam nga ne Ama Baldé tey ñëw na daal.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw, ñëw na, waaw, ñëw na.
Jërëjëf Abou. Jërëjëf Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ngi noonu. Baye ak Aziz a ngi noonu. Ndeysaan.
Thiatou Yoff mooy tuus.
Ay ja Thiatou Yoff.
Su paree Lac Rose mooy tuus.
Bagaay waay.
Maa la ko wax.
Lu mu tëggul neexul.
Ay ja tuus.
Thiatou Yoff mooy tuus. Bu paree Lac Rose mooy tuus.
Ndeysaan. L'histoire retiendra ce dimanche 16 février 2025. Waa pep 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 pep.
Ajaratu Ndiku Cuun.
Ndeysaan. L'histoire retiendra ce dimanche 16 février 2025. Ndeysaan. Stade bi fees na dell. Ama Baldé moo ci biir géew bi. Ànd ak Malaw Seras.
Ndiaga ubbi nga.
Après naa la wax de.
Mais Ndiaga ubbi nga buntu bi.
Ah mais loolu yoon.
Mais Ndiaga ubbi nga buntu bi.
Fii suñuy toolu maam loolu ñuy wax noonu dafa am.
Waaw, ah.
Heure bu la heure Pikine jaaxle ñun ñoo koy. Waaw, ñun ñooy indiwaat Pikine.
Mais ni nga daanee Libidor lan la?
Waaw mais lamb la.
Lamb la.
Ñun fii di suñ place. Lamb moo doy waar rek.
Wallaahi. Dëgg la.
Te yow suñ père nga xam nga lamb.
Xam naa dëgg la.
Xam nga mbër sax laay wax.
Ah.
Mais ñu ngi sant Yàlla nag bu baax.
Waaw.
Bilaay.
Léegi foo jëm nag?
Waaw si grand yi rek.
Grand yi.
Gris 2 na ma may sens.
Gris 2.
Bilaay Gris 2 na ma may fa sens.
Waaw. Dëgg la.
Samay morom ñu ngi fi.
Waaw.
Ay kii généralu Malika.
Waaw.
May sens ñu bëre.
Mooy sens. Dëgg la.
Waaye dama war a génn fi ma nekk incha allah.
Tey looy dénk sa doomu ndey Ama?
Waaw.
Gis naa nga aalu.
Kii dama kontaan quoi.
Wax da nga kontaan.
Parce que ñun ay doom Pikine lañ quoi.
Aha.
Per ñun ñu ngi lépp.
Waaw. Aha.
Ñàkk ñu dara.
Dëgg la.
Ñàkk ñu dara di la sant nag per.
Ñàkku leen dara. Dëgg la, jërëjëf.
Di la sant bu baax a baax.
Merci. Ndeysaan, l'histoire retiendra. Amadou, cette date, l'histoire retiendra cette date.
Waaw, ça c'est clair, ça c'est clair.
Cette date du dimanche 16 février 2025.
Oui.
Xoolal ma arène bi, li mosuma ko gis.
Mais l'arène est pleine, a été pleine bien avant que le premier combat ne soit sifflé.
Ah. Vraiment.
Ça, jamais dans l'histoire de la lutte sénégalaise, je l'ai vu.
Ah. Wallahi.
Cela montre quand même l'effectivité, l'importance et la grandeur de l'événement que propose aujourd'hui le Albourakh Baye Ndiaye et son label Albourakh Events.
Ah. Ah. Waaw.
Il faut ñu dugg ci biir jàpp ci rek.
Waaw. Waaw, kii laay jël rek damay dem.
Waaw, dugal ci biir jàpp, dugg ci biir jàpp ci rek.
Mais du ma kii, du ma kii.
Jàpp ci rek. Maa la ko ñaan, dugal ci biir jàpp ci rek.
Non, kii laa wax damay ngay jël, may ma àggale rek. Yaa ngi may dagg. Muy soof quoi. Donc Abou, je dirais c'est un combat aussi aux enjeux énormes, tant pour Franc que pour Ama Baldé.
Oui. Mais effectivement, mais Iba, n'oublions pas que le 30 juin de 2024, juste après la victoire de Ama Baldé sur Gris Bordeaux, c'est Ama Baldé lui-même qui, sur un plateau de télé, a défié Franc. Alors même qu'on pensait qu'il était un cran vraiment au-dessus de Franc. Cela veut dire que Franc, comment dire, Ama Baldé qui a lui-même pris le combat, c'est que c'est un combat à ne pas perdre sous aucun prétexte. Voilà. Donc c'est un combat aux enjeux majeurs.
Malheur au perdant.
Ah, ça c'est clair. Celui qui perd va perdre des points et va être obligé de redescendre un peu, prendre des adversaires de moindre envergure avant de penser de venir au main de.
Ah. Ah. Merci Abou Ndour, maa ngi daw balaa ñu waa police CNG di ma jàpp.
Merci beaucoup. Merci Iba, jërëjëf. Waa gis nga, jërëjëf Iba, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, voilà police.
Waaw. Ay waay. Maa la ko wax. Ay waay.
Mbacké Faye ak Sokh bu ndaw.
Ah, Cheikh Gadiaga. Yaa ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Eh, yaa ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Moo ñu ko tàmbal bëree daan ñibbi. Ñaar ñi di bëre mooy Sokh bu ndaw ak Mbacke Faye. Réew mépp a bëgg la. Wallahi. Sport national.
Waa kër Franc ngoog.
Maa la ko wax.
Jéggaani wuñ ko fenn, fii la juddoo.
Maa la ko wax.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago. Maa la ko wax.
Ana ñu ànd ak Liss Ndiago?
Ayca Liss Ndiago.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago. Maa la ko wax. Masa masa. Jërë ngeen jëf. Ayca dugalal Liss Ndiago. Maa la ko wax. Cheikh Gadiaga nit ku Yàlla baaxal.
Liss Ndiago mooy tuus.
Maa la ko wax.
Ayca Liss Ndiago.
Ayca Liss Ndiago. Sokh bu ndaw ak Mbacke Faye ñoo nekk ci biir géew bi. Ayca Liss Ndiago.
Ayca Liss Ndiago. Ana waa Diamaguène?
Amar Ngom.
Liss Ndiago mooy tuus.
Seri Amito. Amar Ngom. Maa la ko wax. Seri Amito.
El Hadji Niang.
Amar Ngom a ngi noonu.
El Hadji Niang.
Maa la ko wax.
Souleymane Faye.
Ana Amar Ngom.
Souleymane Faye PDG.
Maa la ko wax. Amar Ngom.
Ayca ñu dem.
Nit ku Yàlla baaxal Amar Ngom. Maa la ko wax.
Liss Ndiago mooy tuus. Sunu paree ñu jox Ajar Ndiku Cuun mu nuyoo.
Amar Ngom. Cheikh Gadiaga. Ayca Liss Ndiago.
Liss Ndiago mooy tuus.
Ayca Liss Ndiago.
Ouzin le grand ingénieur des sons, kontaan naa ci yow.
Maa la ko wax.
Kenn yow sama waa ji. Liss Ndiago mooy tuus. Franc Ndiago ñëw na.
Ayca Liss Ndiago.
Franc Ndiago ñëw na.
Waa ne leen rey xeexu Ndiago du jeex.
Ndeysaan Liss Ndiago ngi noonu. Ana waa Diamaguène?
Président, salaamaaleykum. Ah, président, na def? Ça va bien?
Anam suka.
Mon frère, Doudou, ça va bien? Fadiga, ziar naa la mon frère. Na def?
Fatick ngoog.
Waaw, bu ñëwee fi jël place rek bàyyi ñu dañoo napp rek, mais Yàlla baax nañ yéeg ci kaw rek.
Petit ah, Petit Kane gisuma nga dugg de.
Non, xam nga rek affaire bi day xaw a kii, ñun soxla ñu sax dugg bi, ñun ndam rek lañu soxla.
Waaw, ndam rek.
Mais xam nga yenn entraîneur ay lobby lañu, xam nga mi ngi noonu, barke Rasulaay, mais xam nga rek am bilaay wala taala, mais Yàlla baax na.
Ah,
Man dëgg rek moo ma fi bàyyi, barke Rasulaay.
dëgg la, mais
Entraîneur dañ leen jox ticket ñu jëm jox ko seen mbokk wala ñu jaay ko dugg, xam nga mi ngi noonu, man dëgg rek moo ma fi bàyyi.
waaw, du yoon, du yoon, du yoon.
Entraîneur yu bëri ay lobby lañu. Waaw, fi Sénégal pays lobby dafa bëri fii.
Ana njaago bi?
Waaw, njaago bi mi ngi ci forme, barke alxuraan, bu dugg see nga xam xale bu ndaw musul toog musul naan.
Aha
Man Casamance daa dëkk, jànn ma laa di jànnaa ba karanta ba, man xam naa njaago entraînement comme xale.
aha, dëgg la.
Barke Rasulaay, fu mu taxaw dañ ko fa fekk.
Aha,
Waaw, làmb ji nag bëri na ay lobby.
lëbi.
Am na lobby mooy ñi waaw lobby xam ngeen lobby yu baax a baax.
Lobby yi nan la demee? Ñan ñooy lobby yi? Ñan ñooy lobby yi?
Am de tëgg làmb def lu leen neex, am de am de gis nañu lépp, waaye Yàlla baax na.
Da nga yaakaar ne dañoo yemalewul.
Non, yamale wuñu kumba am ndey kumba amul baay, mais nag sant Yàlla. Lépp maa ngi leen xaar ba ngoon ba làmb ji jeex.
Sant Yàlla.
Ah.
Yàlla nañ Yàlla defal ndam, mais Sénégal y a beaucoup de lobby. Moo tax kenn du fi avancé.
Yaa bëgg.
Puis pays ku ne ku dàq bon gën a soxor sa morom ngeen kii, kenn du ci avancé.
Dëgg la,
Mais nañ def attention, dee dina leen bett.
dëgg la,
Barke salaatul fatiha, dee dina leen bett.
dëgg la.
Waaw, ñun dañu liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmal, moo tax ñu jël bëre teg fee nekk ci siraatal mustaqiim.
Ah aha,
Waaw, mais nag Yàlla baax na, ñu ngi sant Yàlla rek.
ah, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Combat bi Sokh bu ndaw la ak Mbacke Faye ñoo war a bëre.
Waaw, dëgg la, Yàlla baax na.
Oh, munoo nekk fii nekk fële.
Suñu mbër ba mu juddoo la am état.
C'est dommage, c'est dommage.
Suñu mbër Franc ba mu juddoo la am état, barke Mohamed. Barke ba suñu mbër ba mu juddoo la am état. Dañ koy ñaanal rek.
Aha, ndeysaan.
Waaw, ndam mi ngi ak esprit tranquille, mi ngi lépp daal.
Inshallah,
Waaw, Yàlla nañ Yàlla jox ndam ci kàttanu Seexul Xadiim.
inshallah. Xaaral ma disposition. Alex damay jël. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na de. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na de. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na. Sokh bu ndaw dafa mel ni daanu na de. Jàmbaar, ziar naa la. Edouard Dimle ngok. Gora Sock ngok. Edouard, nuyu naa la. Xaadim Gajaga génn na. Ndeysaan. Laay ñomboro ngok. Laay ñomboro ngok sama xarit. Ndeysaan, laaya ngok. Ah, waaw. Ay waaw. Yaram Gueye ngok. A Cissé. Léegi mbër mi wàcc de. Il est 18 h 2 17 minutes.
Su teel ma, teel ma li, teel ma, teel ma.
Edouard ngok. Daar yaa ngi sab de.
Dim la ñëwal, wuyu wuyu.
La ilaha illallah.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Il est 18 h 8 minutes. Franc génn na. Franc génn na. Franc, le démolisseur des parcelles est sorti. Le démolisseur des parcelles. L'homme aux 13 combats, 13 victoires. L'homme aux 13 combats, 13 victoires. Mu may feccal. Oh, le démolisseur. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan, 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 Pambay, ndeysaan. Oh, Francky, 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 Yaram Gueye, Francky, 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 Francky moo ngoog, le démolisseur des parcelles, 13 combats, 13 victoires. Oh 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 oh. La ilaha illallah. Oh oh, béjjën bi. La ilaha illallah. Kii ñëwul pour maye. Loo wax yow? Rendi.
Amul looy xel ñaar.
La ilaha illallah. Oy Francky ngoog. Oy kam yooy Francky ari. Oy kam Francky ari. Francky ari. Francky ari. Jël na béjjën bi. Ay. Moo ngi ñami ñami. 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 Laa ilaaha illallah. Mu ngi fuddu. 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 Oho, mu ngi fuddu. Bay baf baf baf. Mu ngi yëngal. Mu ngi yëngal. Mu ngi yëngal. Laa ilaaha illallah. Topp naa ko. Topp naa ko. Laa ilaaha illallah. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa. Jommi naa Edouard Dimle. Jommi naa. Jommi naa. Bukar yéemu naa. Gis naa fi Robi Sénégal, gis naa fi Lay Ñombar. Laa ilaaha illallah. Ay ancien gloire rek. Xorom bi. Dama koy rendee ginnaaw la wax. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Dama koy rendee ginnaaw. Ay waay, ay waay, ay waay. Yop pop pop pop. Yop pop pop. Yop pop pop. La ilaha illallah.
Seen loxo ca kaw. Ana waa Diamaguène, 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 seen loxo ca kaw.
Demal demal demal. Teg leen ngeen ñëw, teg leen ngeen ñëw.
Ñammi rek du taxaw benn place. Munul taxaw benn place. Munul taxaw benn place. Munul taxaw benn place.
Ndiago, wax leen Liss Ndiago kese.
Munul taxaw benn place. C'est impossible.
Ndiago, wax leen Ndiago kese.
C'est impossible.
Ndiago, Liss Ndiago kese.
Oh oh oh, affaire yi doy na waar.
Ndiago, Ndiago kese. Ndiago, Liss Ndiago kese. Ndiago, Ndiago kese.
Maa ngi Baldé jaa ngi noonu.
Ndiago, Liss Ndiago,
Waxoon naa leen ko de. Doomu Falaye jaa ngi noonu de.
Liss Ndiago kese.
Baayam la ñuy wooye
Ndiago, Ndiago kese. Ndiago, Ndiago kese. Ndiago, Ndiago kese.
léegi
Ndiago, Liss Ndiago kese. Ndiago, Ndiago kese. Ndiago.
Papa Gueye.
Dama Ndiago Ndiago kese. Wax leen Liss Ndiago kese.
Le démolisseur des Parcelles mu ngi jaayu. Mu ngi jaayu. Mu ngi jaayu. Franc mu ngi jaayu ndeysaan.
Kontaan naa ah noonu.
Franc mu ngi jaayu.
Ah,
Franc mu ngi jaayu.
dama wax ne xale yaa nga ko maa la ko wax.
Franc mu ngi jaayu. Garga 2.
Le grand monsieur Cheikh Gadiaga, maa la ko wax.
Garga 2. Ndeysaan.
Président Malick Ngom, le président du CNG, xale bu yaru bi, xale bi nga xam ne dafa tombeek lamb muy yokk ca lamb. Te damay wax toujours ne bala ngaa mën a tëgg ay combat da ngay nekk amateur, waaye bala ngaa mën a nekk président du CNG da ngay bokk ci lamb, te yow da ngaa bokk ci lamb. Le président Malick Ngom, jërëjëf. Maa la ko wax devant l'ambassadeur Cheikh Gadiaga, nit ku Yàlla baaxal barke Rasulaay.
Mu ngi ànd ak Papa Sow, ànd ak Yaram Gueye, ànd ak Garga 2.
Mamadou Diagne Ndiaye
Ndeysaan.
moo ñëw def une forte délégation.
Ndeysaan.
Macha Allah, Mamadou Diagne Ndiaye bu ñëwee dinañ ko dalal, dinañ ko jox wàccuwaayam, waaye dinañ ko soyez le bienvenu.
Ndeysaan.
Barki dem 2024. Waaw, na Liss Ndiago tus ba pare waaw.
Mon frère, ziar naa la.
Maa la ko wax.